Def ko sama xasida ngir sàkku ci yiwu Yàlla ak ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala. Xasida gi ci des Hamdu Shukuri la tudd. Hamdu Shukuri Sëñ Tuubaa moo ko taalif, ma ngi ko taalifee Gànnaar ci dëkk ba ñuy wax Sarsara. Bi ma koy taalif dafa fekk mag ñi kenn ku ci nekk dogu di ko fekk foofu Gànnaar. Te Gànnaar la ko fi yóbbu woon, xëy na tubaab bi yóbbu nañ ko mu dem Gabon ba ñu indi ko, amuñu ci ndam. Li ñu bëggoon lépp amuñu ko ci moom. Ñu daal ni léegi nag gannaaw nit ku ñuul dafa am complexe ci nit ku weex, nañu jël sëriñ bi ñu yóbbu ko Gànnaar ci nit ñu weex ñi nga xamante ni ay naari gànnaar lañ. Su demee dana fa am complexe ci seen kaw, bu ko defee ñu mën koo noot te taalibe yi duñu am possibilité pour mën ko faa fekk. Waaye paas taalibe yi dogu dem di ko fekk, takk seen digg rek di ko fekk. Waaye Sëñ Tuubaa it boobu ci njàmbaaram ak pas-pasam ak fonk nit moo tax mu digle ku ñuy wax sëñ Modou Lo Dagana, daal dina ko na nga toog fii Dagana, képp koo xamante ni joxuma ko ndigal pour mu ñëw Gànnaar munoo fekk, bu la kenn romb te joxuma ko ndigal ngir mu fekk ma Gànnaar. Sëñ Modou Lo Dagana moo tax sëñ Moussa Ka naan moo taxoon mu toog fa te ak yaayu Mbooj. Sëñ Modou Lo Dagana, Sëñ Tuubaa ku mu jox ndigal nga fekk ko fa, waaye murid yi am pas-pas du ko fekk. Booba murid yi dañuy dox ak ay tànku neen, di yanu ay ndab, di yanu ay addiya, di ko fekk foofu. Sëñ Tuubaa nag bind fa xasida googu ngir ñaanal leen ci ñoom ña ko fa fekk, Yàlla defal leen njëggalu àdduna ak alaaxira, tàqale leen ak bàkkaari àdduna ak bàkkaari alaaxira. Moo tax mu ne inna la sina ilaa Sarsaara xat xasadu ziyaarati faraxo daare ni aw saara. Ñaanal leen ko, loolu la leen fa ñaanale. Gànnaar it la fa Sëñ Tuubaa jële mooy ndimbalul Yàlla. Ma nga fa jëlee maqusu minallaahi bi wasitati rasulillah. La mu fa jëlee.
Xam nga dégg lim la wax ni Sarsara, mag ñi dañ boo dégg ñu naan mag ñi dañ daa jéggi jukk. Jukk mooy dex gi.